Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag, li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul.
Ñaan ñu dimbali ñu ci loolu. Et Pape, bu may ñaan loolu, je vais demander ça à la première dame. Je m'adresse à elle, dama koy ñaan, mooy ndey ji réew, yërmande laa koy ñaan. Ku jur yërëm, ku jur yërëm. Et actuellement, li xale yi di vivre dans les prisons métti na. Li xale yi di vivre dans les prisons métti na. Et comme on dit, il y a jamais eu de révolution sans évolution. Xale yi bëgguñu dara, xale yi justice la ñu bëgg, un Sénégal meilleur, Sénégal boo xam ne nekk ci développement lay dem. Loolu kese la ñuy ñaan. Donc je demande à la première dame, en tant que jigéen, en tant que maman, en tant que yaay, en tant que ndey ji réew, mu jàppale xale yi ñu génn. Na xale yi génn, borom kër yi nekk foofu nañu génn, seen njaboot soxla nañu. Jigéen yi ñu jàpp, notre très chère maman Amidia ak ñeneen ak ñeneen, nañu génnee ñépp. Donc ça, c'est un appel de paix, un appel de paix. Sénégal dañu bëgg jàmm ci réew mi. Ak foo mënti nekk, parti boo mënti bokk, parti boo mënti bokk, qu'on arrête la violence. Ak parti boo mënti bokk, bu coow amee sax, nañu def des débats d'idées. Kii ne sama leader lii la def, kii ne sama leader lii la wax, moo dàq. On veut retrouver le Sénégal d'avant, parce que actuellement, qu'on le dise ou pas, les cœurs sont lourds. Et sur ce, li may ñaan Monsieur le Président de la République Macky Sall, je vous lance cet appel solennel. Monsieur le Président, ñaan nañ la nga bàyyi Ousmane Sonko mu ñëw ci njabootam. Ñaan nañ la Yàlla nga bàyyi Ousmane mu ñëw, ñun ñu faj ko, ndax fee mu tëdd nele ñun amuñu ci yaakaar. Ñu ngi la koy ñaan, di ko ñaan tamit pour tous les détenus. Aujourd'hui, on est à 1020 détenus, 1020 détenus. Cheikh Bara mi ngi nekk ci côté Ousmane. Hannibal mi ngi nekk ci côté Ousmane. Maimouna Dièye, Maimouna, c'est une maman, yaay la, et tout le monde sait que Maimouna, elle est malade depuis des années. Donc ñi ngi ñaan ñu dimbali ñu ci loolu.
Suñu ay rakk ñoo fi nekk, suñu ay mag ñoo fi nekk, suñu ay càmmin ñoo fi nekk. Sénégal benn bopp la, kenn waru ko xar ñaar. Wax nga dëgg, dafay jooy parce que li dafa ñaaw. Lu tollox 3 fan a ngi nii, lu tollox 3 fan a ngi nii, ñu ngi jàmmaarloo ak xale yi. Alors xolam moo fees, xolam.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey Aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole, dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp ci Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ koo aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois, sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, ndax gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko Génn?
dara. Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le, ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man nii maa ko wax. Su xalaata moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def, parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam. Lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan. Di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole, dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp ci Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ koo aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois, sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, ndax gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko Génn?
dara. Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le, ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man nii maa ko wax. Su xalaata moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def, parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam. Lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan.